Mambay Yacine, boo xoolee coow li dafa am ñu yore coow li. Mais Bassirou Diomaye, xam nga, boolewul dara ak ay wax, parce que li mu yor moo dëgër. Président de la
C'est le chef de l'État de, du caaxaan de.
Waaw, du caaxaan, parce que moo yore cër yi. Te xam nga Olof Ndiaye am na lu muy wax, politiciens yëpp saar boobu la ñuy bamtu, mooy ginaar du gis kuy bojj di topp kuy taxani. Tey ki nga xamante ne mooy bojj mooy Bassirou Diomaye Faye. Li gars yi soxla moom moo ko yor. Ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Donc moo tax xam nga souvent yaa ngi fàttali ko Idrissa Seck nii la woon, xam nga. Donc noonu yàgg naan sama réseau dormant bi ci PDS. Idrissa Seck daan defoon ne bu génnee gars yi bëri dañ koy topp, xam nga. DG yi ak yooyu, surtout ñi nga xam ne ni il lui devait une fière chandelle quoi. Moom moo tax daanaka ñu am seen poste parce que amoon na doole lool. Idrissa Seck nekk fa naan sama réseau dormant ba, sama réseau dormant, fekk réseau bi moom lay endormir, da koy nelawal. Mu xëy rek gis nga bi mu demee après ñu bëri toppuñ ko, ñi jotoon dem sax après dañoo dellu si waat, parce que c'est normal quoi. Xam nga, c'est le président de la République qui nomme aux emplois civils et militaires. Ah donc bul yaakaar ne Ousmane Sonko bu demoon, Ousmane Sonko dina jaral gars yi bëri bàyyi seen poste dem di ko fekk yi, bàyyi kii quoi, nu mu tuddati. Waaw, boo matul ci Diomaye Faye la ñuy mujj. Mais les maires aussi, bu ko fàttee loolu, xam nga, parce que gars yi dañ koy fàtte. Ku mel ni Macky Sall moom, il avait bâti son expansion politique sur une stratégie rurale notamment, surtout maire yi nekk ci dëkk yi. Boo daa xool bu ñu daan joxee résultat, bu ñu daan Kaolack ville, Thiès ville, ay Yewwi Askan Wi mooy gagnant, mais après ah Benno Bokk Yaakaar àll bi lay gobee affaire yi, parce que dañoo téye réseau maire yi. Maire yi bëri bëri boo moytul donc Bassirou Diomaye Faye la ñuy ànd ak. Et ci point boobu sax, xam nga démagogie weesuwul, damay dégg gars yi transhumance bi ñoom. C'est Ousmane Sonko le promoteur de la transhumance avant Bassirou Diomaye Faye, bu ñu ko fàtte. Xam na ñaan Bassirou Diomaye Faye waa APR lay ànd ak. Yacine. C'est Bassirou Diomaye Faye kii nu mu tudd, c'est Ousmane Sonko le promoteur de la transhumance. Moom moo taxaw Kolda woo transhumance yi ne ñëw leen, naan ku sa loxo set. Non non, Ousmane, mbir du defaroo ci loxo yum yàqoo. Da ngeen taxaw ne ku nekk fi la vingt kii bi, élection yi kañ la woon, Mambay? Du 25 février xaw ma 24. Koy jëf mu ne ku nekk fi nga nekkoon des fa. Kon gars yi dañoo war a des. Gis nga revirement spectaculaire boobu. Mais Yacine, waxu Ousmane Sonko Diomaye Faye bu ñu tënk ñoomu neen la. Bu fay gis nga coowal suñu xaalisu pétrole bi fan la dugg, dette cachée bi fan la féetee, parce que réew mi yóbbu na réew mi ku guuta. On a perdu, du ma ne sax ay centaines de milliards, mais ay milliers de milliards la ñuy perte ndax coowal dette cachée bii nii tax nit ñi di dee après ci hôpitaux yi malheureusement, tax nit ñi di dee ak xiif, tax nit ñi di mar, tax inondation yi xaalis bi ñu fa waroon yóbbu amuñu ko, tax xale yi nga xamante ne dañoo waroon tabaxal ay écoles yu jàng duñ ko am. Xoolal barki dem ne nañ benn plan d'investissement bu bees, Mambay, mais ban xaalis lañ ciy def? Yow looy investir? Da ngaa am ñaari dërëm sori wata payt. Alors que comme ni nga ko waxee, dëkk nga boo xam ne dëkk la boo xam ne yow bi ngay ñëw fekk nga fi pétrole ak gaz, mu waroon nekk bànneex ci yow. Mais malheureusement ñu coow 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 ba li nga xamante ne mooy lépp daf ñuy échappé, parce que fii daal li moo am, monsieur Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, la clé de voûte des institutions, ñun li ñu seex ak moom mooy république bi. Te république bi nag normalement institution yëpp dafa war a dox. Li nga xam ne moo soxal Ousmane Sonko ba kenn toj bopp nit ñi, Ousmane Sonko kenn mënu ko tee nekk candidat ba fekkante ne ay këyitam baax na. Waaye nag boo nekkee ci réew, man Thierno Diop ma sosal Mame Mbaye Niang mii, Mame Mbaye Niang, ma sosal Mame Mbaye Ndiaye mu nekk nu mu tëddee kii père de famille, mais bu ko neexee porté ma plainte. Yow bu nga toog ba ren nga ne document bi ma yoroon daaw finalement am na bu am naa bu baax bi ren, kon ba bu daaw bi xanaa baaxutoon. Donc tey xam nga la mooy débat bi, ndax Ousmane Sonko li tax ñu condamné ko dëgg la wala du dëgg? Nee nga dañu complot ci Adji Sarr, mais nañ tëggaat procès Adji Sarr mu jeex. Yéen a ngi naan maj après avocat am ne lan Adji Sarr ne ko fi, Adji Sarr nga bitim réew, Mame Mbaye Madiambal Diagne, Madiambal Diagne nekkul bitim réew, waxu leen nañ ko andi. Lu tax du ngeen wane nu mu tudd engagement boobu noonu pour nga andi Adji Sarr? Nañu bàyyi caaxaan. Damay bañ nag, xam nga wax yi xar yaa ngay peñew, ginaar yaa ngay kóomu. Ousmane jàppal jàppal Ousmane, bàyyi Bassirou Diomaye Faye. Loolu ñun xoolal tënkuñu lii. Ousmane mooy Bassirou Diomaye Faye, lu yóbbu mbaar ya du fa bàyyi ëpp ya. Fi mu ne nii responsabilité bu Ousmane Sonko am tamit ci yàqute réew mi, Bassirou Diomaye Faye am na même responsabilité.
Très bien.
Parce que coowal dette cachée bi mu koy wax, bu fekkatee du dëgg, peut-être que ça a emporté l'adhésion du président Bassirou Diomaye Faye. Li mooy dëgg. Léegi nag c'est le président de la République, la clé de voûte des institutions, qui nomme aux emplois civils et militaires. Dañ koy laaj rek mu bañ fexe mu fexe ba que personne ne marche sur ses plates-bandes constitutionnelles. Nguur gi daf ko donnoo ci ñeneen ñooñu, ñu téye ko ba jox ko comme bu mujjee puso mu daal di réer.
Jërëjëf grand Thier. Mamadou, bëggoon naa la poser ñëwaat ci Walf Quotidien, mais on est rattrapé par le temps, peut-être tout à l'heure incha Allah.
Waaye kii du seen dëkkandoo bi.
Waaye moom la di du kii.
Yow Omar Sarr.
Cheikh Cissé.
Moom it yàgg na Dagana tamit. Waa Dagana yi duñ jël waa
Gaa bëgg, ñoo ko bëgg, ñoo ko bëgg.
Duñ jël seen waa ji.
Ñoom ñoo ko bëgg rek.
Ba tey ay candidat lañu.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Gis benn vidéo.
Yàlla baax na.
Ful nga ko ca topp.
Yow wax nga dëgg.
Te daaw candidat la woon de.
Kan ci?
Bee passé moom nii.
Ah, ki ngeen di wax. C'est que man suñu dëkkandoo bi nag man xaw ma ko nag.
Moom moo dëkk fii. Moo dëkk kër gi ñu
Mooy Cheikh Tidiane Cissé bii.
Waaw, moo dëkk kër gi.
Moo dëkk côté bi nii.
Waaw.
Yàlla xam ne xaw ma ko.
Ah bon.
Kii nii Cheikh Tidiane Cissé xaw ma ko, Yàlla mi ñu tiim xam na loolu.
Moom la de.
Mooy suñu dëkkandoo.
Moom de la.
Ah, kon yow laay campagne am.
Non, Omar Sarr daa yàgg Dagana.
Omar Sarr
Nañ jël keneen.
Omar ya waa léegi.
Dinaa la campagne.
Xamal lan nag de, local yi di ñëw. Dina ci bëri dëkk yi ñi nga xam ne ñoo fay faj.
Suñu dëkkandoo nga nag, te dëkkandoo nag wax fa dëgg nag jàmm ca gën. Suñu dëkkandoo nga, il faut ñu kii la.
Moom fekkatu gàcce la kon.
Nu.
Ah si ko.
Jàmbaar la de waaye.
Nu mu tudd Formose. Même tuuti ci xaar mbay fi muy woowee xale yi.
Seen juróom yërëm.
Xaar Mbay ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu ne ko Yacine, xam nga morceau bi ban at la?
Benn cigarette 20 waxambaane ñoo koy séddoo nga ne.
Mu ne ko xam nga ban at la?
Banaat la bii.
Bi 1990 ah.
Booba Yacine juddoogul.
Waaw, fin 90.
Booba Yacine juddoogul. Te way wi tey la gën a nekk actualité.
Ci la di way kii quoi, nu tuddati waaw.
Àdduna àdduna bu Mamadou Fofana.
Déedéet, déedéet. Déedéet, Bala Aïssa Buri, Bala Aïssa Buri.
Balaay sa
Waaw, Jàll Mbaye di way set setal.
Ki ne la am àdduna àdduna.
Maa wee àdduna àdduna.
Mu ne ko wayal Allah.
Mooy yow xanaa xàmmee woo mu ne ko déedéet doom.
Ayca mu ngoog, ñu ko koy jaal, di ko jaal askanu Tëngéej yëpp, di ko jaal Sénégal gi yëpp, di ko jaal àdduna. Ajatu xaar mbay ma jaaga wayam boobu tey la gën a nekk actualité.
Waaw.
Tey la gën a nekk dëgg. Xale yi lu ñuy dund jamono ji, ku leen juróon yërëm
Yërëm leen.
Yërëm leen.
leen.
Yërëm.
Jërëjëf, nuyu nañu leen bu baax. Face à Angleterre ma koy nuyu bu baax, di nuyu képp nga xam ne da ngay nekk woon rendez-vous waxtu yu jotee. Monsieur le maire bu Palmarin Maam Singi, ñu koy nuyu bu baax. Monsieur le maire bu Xombol Magay boo jot naa sama invitation centenaire yi. Suba moom damay pare matinal destination Xombol.
Waaye yow dëgg nga, yow waa Xombol nga de.
Suba la ñuy clôturer sunu centenaire yi. Su may pare matinal takk jóg Xombol.
Bu soobee.
Moom ma waa Xombol démb incha allah. Suba Destination Xombol ba cérémonie bi jeex ma ñibbisi waat.
Gàmmu Xombol. Bu gàmm nga wootee nga dem.
Yow moom amu leen gàmm. Tribune yéene kaay waa Guédé village. Mouhamadou Mané mii président bu mouvement les républicains nee na nag wax fa dëgg lii ñuy seen nii muy raam nii di dem wutali si suñu toolu pétrole yii. Scandale lay xeeñ de. Scandale lay xeeñ de. Mouhamed, lu tax nga wax loolu? Mu ne waa léegi ana koppar bi? Cin fëqul bënnul. Teeni pétrole yaa ngi bal ba léegi. Gaa ñaa ngi root. Ñii di ronjoro ñu dem, ñii di ronjoro ñu dikk. Te waxoon nañ ni pétrole bi daanaka jeex na. Ñoom bi ñu toogee si le premier baril bi daal di génn. Ba léegi pétrole bi gaa ñaa ngi tànk di yóbbu. Waa léegi ana xaalis bi? Mouhamed nee na xaalisu pétrole bi anamu? Pour l'année 2024, la part de production en numéraire revenant de l'État dans le projet Sangomar, il n'a été retracé dans aucune déclaration, n'apparaît ni dans les formulaires de Petrosen, les formulaires de Woodside, les rapports d'exécution budgétaire T3, T4 2024, les déclarations de la DGCPT. Waa léegi kon ana xaalis bi? Lii yëpp bu fekkee jaaru fa, traçabilité amul, ana xaalis bi? Du samay kàddu, Mouhamed mooy wax. Nee na ana xaalis bi? Parce que nag mën ñu nekk ci réew moo xam ne pétrole baa ngi ball, gaz baa ngi génn, boo demee Sabodala gee wala Kédougou or baa ñu ngi koy tànk. Waa léegi Sénégal lu tax mu fës génnee rek bëgg nekk rek day torox rek di leb di leb rek? Lu waral loolu? Mouhamed nee na lii laay laaj. Nee na pourtant, dit-il, les règles du deuxième trimestre 2025 indiquent que l'État a reçu 35,4 milliards pour les 6 premiers mois de 2025. Mouhamed nag yaayee laaj ana xaalis bi, yaayee laaj ana Xaalis bi.
Au moment où ay plan de redressement di ay plus 1 %, xaw ma lan.
Ba pare ñuy leb rek. Réew moo xam ne sa pétrole la ngi nii. Yow nag moo dara Sénégal mooy ku mooy nit koo xam ne ni daanaka bu doon góor saa sumaan la.
Bor bi dafa waroon commencé wàññeeku.
Ku ko gis sopp ko.
Bor bi Dafa waroon commencé wàññeeku.
Ku ko gis bëgg bëgg. Waaye ku mu jib mu daw.
Waaw, dafa waroon commencé wàññeeku. Ba egg Ba egg 60 % 2029.
Dafa war a chuter.
Loolu mooy doon projection yi balaa ñuy falu ñoom.
Tribune yéene kaay ne su ma paree ci laajum ana koppar bi. Lii nga xam ne mooy élection bu siège bi nga xam ne mooy bu pré coalition Diomaye sorianto wulax bu Pastef. Diomaye pose un acte fort de rupture avec Sonko. Neen lii dafay firnde ne wax fa dëgg neex Yàlla, Diomaye nag taxawaay jàkkaarloo, face to face, in front of, defante la woote. Mi ngi nii, Diomaye fu mu nekk rupture dëgg la taxawee, mayetul dara waa ñoom seen kii bi la coalition acte wala pacte. En tout cas waa Pastef apte. Nee na un autre désaveu de Sonko qui mise sur la coalition APTE. L'érection de ce siège est un pas de géant de Diomaye contre le dictat de Pastef. Te ñoom benn photo bi rek la ñu gis. Wallaay bu photo bi génnee bi nga xam ne Diomaye mooy taxaw fépp, nga moom carte d'identité bi rek moo génne, waaye bu ensemble bi génnee xanaa dañuy xatraayu parce que.